18 Safar, 18 Safar.
Maskani
Wa murshida wa fikratin nawwir wa qalbi arshida. Man sanna xayrullahi yumni wa yudoru fa saaka fi daarini soo kaydin wa duyoo barakatul Seexul Xadim. Ñu ngi nuyu mbokk taalibe yépp, di jiital ci nuyoo beeg siyaare bi Cheikh Mamadul Muntaxa, di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér. Di nuyu Touba La Coruña, di ko tàmbalee ci nuyoo bi Serigne Moustapha Kane mi nga xam ne mooy jëwriñu daayira bi. Di nuyu it soxna yi bu baax, di am ak soññe bu ñuy soññee rek jëmale ko ci suñu bopp ak mboolem koo xam ne yaa ngi ci Touba La Coruña, muy màggalu Seexul Xadim bi nga xam ne sëriñ bi moo ko sosaloon boppam, soññeel ko boppam it ne bëgg na fépp foo xam ne taalibe ne na fa wala jullit, bu bis bi ñëwee ñu sant la ko sunu borom tabaaraka wa taala. Te kon bu ñu demee ba yegg si jub ci bis bi nag, war cee soññee bu baax ngir addee ji nga xam ne war lan noonu ko ak Sëriñ Touba Seexul Xadim, ñu fexe ba man koo dajale ngir yóbbul ko Sëriñ Touba Seexul Xadim. Te addee jooju buñ koy wax, àllarbay Sëriñ Touba Seexul Xadim jaa ngi ci, muy li ñuy jox Sëriñ Muntaxal Karim, waaye li ñuy jox it Sëriñ Mamor Mbàkke mi nga xam ne liggéey bi muy liggéeyal Sëriñ Touba ci islam ku nekk xam na ko, mi ngi ci. Cotisation bi nga xam ne it ci la ñuy defee bernde yi ak màggalu Sëriñ Touba Seexul Xadim bi mi ngi ci. Kon ñu ngi soññi taalibe yépp, di leen wax ne incha allah fii ci biir La Coruña bëgg nañ fi def benn commission boo xam ne dina dugg ci kër yi incha allahu taala, soññi taalibe yi, kenn ku nekk nag lu ci waaye am bu mu ko xeeb, ndax suñ digg ak Sëriñ Tuubaa moom ñun addiya rek moo ñu war ci moom. Ñu fexe ba kenn ku nekk rek nu mu xat-xat ak nu man di demee rek nga jël sa addiya jox ko Sëriñ Tuubaa. Loolu nag ñu ngi ciy soññi ñépp, di soññi Touba Ferrol, ñoom wax dëgg Yàlla ay jëwriñ lan, di soññi it waa Ares, ñoom it nak si noonu waa Betanzos ak fépp foo xam ne taalibe nga fa rek te am yéene liggéeyal Sëriñ Touba ci daahira Touba La Coruña, ñi ngi lay soññi. Waaye di soññi it suñ mbokk yi nga xam ne bokk nañ ci daayira bi te suñu borom dogal ñu génn, ñu leen di ñaanal bu baax te di leen wax it ñu gën a bàyyi xel liggéey bi, te fexe ba seen addee ñoom it yegg si. Ñu xam ne it ren fédération bi moom ñoo fas yéene màggal ànd, ñu koy defee it Touba Pontevedra. Fépp fu taaliba nekk te am yéene ñëw, woo nan la ca bis ba. Tey jii nag la première safar di altine, kon jàpp nañ ne maanaam màggal gi la 15 lay doon incha allahu taala. Ñi ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanit bis ba suñu borom fekk lañu ko ci jàmm, ñu tàmbalee ko bismillahi rahmaani rahim, àggalee ko alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu sant ci Yàlla bu baax, sant ci Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo ñuy sant loo Yàlla lu ci waay defe. Wàllu cotisation yi nag moom la ñuy delluwaat rek di ko soññee, di ci soññi suñu bopp yi. Bépp taalibe boo xam ne maanaam matalu goo, nga fexe mottali insha allahu taala. Taalibe boo xam ne joxe goo it, nga fas yéenee joxe. Dimanche bii di ñëw insha allahu taala bëgg na noo def benn ndaje boo xam ne maanaam fédération bi moo koy def, maanaam di fédération Galicia bi, ñoom ñooy ñëw Touba La Coruña dimanche incha allahu ci ngoon. Kon ñi ngi soññi taalibe yépp, ñoom it buñ ci mënee teew, képp ku am jot te man cee teew nga ñëw, te booy ñëwit néew bari na nga indi sa addiya sa digganteeg Serigne Touba ngir ñu mën a yaatal liggéey bi. Ndax ndaje moom mooy ndaje mi nga xam ne moom la ñuy mujj a def insha allahu taala ci maanaam programme mu màggal gi. Buñ ko defee ba pare, dañuy tëj programme màggal gi, jublu ci nag maanaam nan la ñuy mën a def ba dajale koom mi, jënd maanaam bernde yeeg yépp yi ñu war a def. Kon li ñuy soññee mooy taalibe bu nekk rek booy ñëw ak noo mën di ñëwee moom, na nga indaale addiya ngir sa digg ak Serigne Touba Seexul Xadim. Maanaam cotisation bi nag mi ngi toll ci 120 euros, li nga xam ne moo couvrir màggal gi. Bépp taalibe boo xam ne maanaam am nga yéene matal ko, maanaam na nga jàpp ne 120 euros ngay indi. Képp koo xam ne nag Yàlla dogal na maanaam mënoo koo matal, nga xool la sa xol attan sa digg ak Serigne Touba nga war ko jox addiya, nga indaale ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu ñëpp ci seen tur ak seen sant, di ñëw di wax ci kàddu jigéen ñi, di ko jiital suñu jiit soxna Sali Diallo mi nga xam ne moom lañ fi toogal. Kàddu bu ñu fi yëkkati rek moom lañ koy waxal, moo ñu yónni. Ginnaaw maam Kumba nekku fi te mooy suñu jëwriñ, moo tax moo waral sama teewaay bii. Ñuy woon nag di préparer màggal gi, di ci woon nag suñu mbokk jigéen yëpp, bàyyiwuñu kenn, suñu mbokk tarixa diine yi, daayira yi, ñu ngi woo ñëpp, laayeen yi.
Ñaseen yi, murit, tijaan yi, xaadar yi, bàyyiwuñu kenn, ñi ngi woo ñëpp. Ñi ngi woo tam suñu mbokk waa Sigueiro yi, waa Santiago, waa Noja, ñëpp, waa Betanzos, waa Ferrol, ñi ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Ñëw taxawu nag suñu mbokk jigéen ñi, ngi leen di woo yéen ñëpp, ngeen laxasaayu ñëw ci bés bu mag bu tedd bi ñu fas yéene taxawal le 15 septembre incha allah ca Touba Pontevedra. Ñu ngi ciy woo ñëpp nag. Nee nañ dinañ wut ay kaar yu ñu teg fii, képp ku bëgg bokk na nga bindu incha allah. Bu boobaa ñu teel a ñëw te laxasaayu di soññe rek nag di ñëw. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ci jàmm ak salaam.
Yéen mbokku jullit yi, mbokku taalib yi, ñu ngi leen di ziar, di leen nuyu, di leen bal wax, di leen balaax, di jiital ci nuyu bi sëñ Mountakha Al Karim, di ñaan mu yàgg fi loolu te wér. Noonu la ñuy ñaanalee sëñ Amdi Mbend, bu lu ñu bëgg a liggéey leen sëñ seen maam ji, Yàlla kàttanal leen te ànd ko ñun ñëpp rek. Di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu ñëpp ci turu Touba La Coruña. Comme ni ñu koy waxee rek, dañoo nekk ci wàccaayu màggal gi. Daanaka mën nañ ne tey mooy premier safar, di ci ziar ñëpp ci bisu safar bi, di ñaan yal nañ ci dugg ak jàmm, yegg ceeg jàmm ca bis ba, te luñ ci séentu yal nañ ci Yàlla defal suñu lu kawe suñu jot. Di ziar ñëpp, xanaa di ñëwaat ci màggal gi rek, di soññi ci taxawaay bi nga xam ne moom lañ ko war a taxaw, rawatina ñun ñi waa Touba Coruña, parce que lii ñuy defar ni ak lii ñuy wax ni ak message bi ñuy lancé, waa Touba Coruña la ak li ko wër. Waaw, bu ñu nee li ko wër mooy Touba Ferrol, Ares, Noja, Betanzos, bàyyiwuñu kenn, Arteixo, ñi fi nekk ñëpp tey jullit, tey taalibe murid, rawatina jullit, ñu ngi leen di woo ci bis boobu, ñu jàpp ci fépp, ci lépp luñ ci mën a jàpp, lu ñu mën ak lu ñu mënul. Waaw, soññee yooyu nag, loolu dañ koy def ngir dañoo jege màggal gi te xam ni lii buñ ko deful mën na am ay dog-dog am wala sàggane am, ndax am na ñoo xam ni ñu ngi nekk ci jamono joo xam ni nit ñi nekkuñu fi, ñii ngi ci àll bi. Moo tax ñu ne kat nañ lancer message boo xam ni dinañ ko mën a tas ci réseaux sociaux yi pour ñëpp xam ne ñu ngi waajal màggal gi. Waaw, màggal gi nag moom, comme ni ñu leen ko wax rek, li ko yor mooy xéewal koom, moom moo ko yor, mooy cotisation yi. Ñu ngi leen ci ñaax tamit ku nekk jàpp ci cotisation yi. Waaw, disponibilité bi tamit, loolu mooy jot gi tamit dafa am solo. Waaw, képp koo xam ni am nga jot, ndax màggal gi 3 fan la, nga ñëw jàpp ci ngir ñu mën a ànd ci organisation bi, ndax organisation moom mooy lépp. Looloo taxoon ñu ne lu mu bon bon dinañ def benn message rek ngir mën a ñaax mbokk taalibe yi, ñaax ñëpp fii ci Touba Galicia, rawatina fii ci Touba Coruña. Waaw, ci dem bi tamit lépp incha allah dinañ ci taxaw. Képp koo xam ne bëgg ngaa dem, incha allah dinañ taxawal ay bus yoo xam ni ca bis ba danañ ko taxawal pour yombal ko suñu mbokk taalibe yi ak mbokk jullit yëpp ñi nga xam bëgg nañoo dem ca Pontevedra. Waaw, mbir mi Pontevedra la, dañ ko bokk ak suñuy nawle. Kon ñun ñi waa Coruña kenn waruñu cee mën. Waaw, kon nag loolu ñu ngi leen koy dénk, di ko dénk ñëpp, di leen ci soññ, di ko jiital suñu jëmm yi toog, di ñaan rek yàlla nañ ci Yàlla defal lu kawe suñu jot, di ñaan it Yàlla defal ñu dégg ak topp ak jariñu. Asalaamaaleykum.
18 Safar, 18 Safar.
Maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat wajal ilaahi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat wasalliyan alayhi abdal salaat waalihi wa sahbihi sawi silaat.